Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ñii robinet bi dafa tëj bu baax ci ñoom ginnaaw bi nga xamee ñi fi nekkoon daan joxe boobule robinet. Robinet boobule ku mu neex lay xeele ci ku mu neexul du ci xeele benn yoon. Daanaka sax ñi nga xam ne tamit ñoo fi yoroon ay organe de presse, ñu leen doon woowee directeur général ay presse, wala ñi nga xam ni daanaka sax ay journaliste lañ ba si ay chroniqueur, chroniqueuse, ci li nga xam ni saa su ne dañ nekkoon ci mim réew du Sénégal gile. Waaye tamit ak ñi nga xam ni dañ daan xalamal kile di nguur gi fi jóge woon. Daanaka kii di journaliste bi da di wuyu turu Cheikh Omar Talla daal di àddu jëmee ci ñoom, àddu wax bu lu am solo yu yéeme, kàddu yi nga xam ni ku ko dégg daal di dar say nopp bu baax, xam ni dëgg rek mooy dëgg. Te loolee sax génn ki nga xam ni moo di Cheikh Yérim Seck, moom journaliste bi ki nga xam ni tey jile mooy Cheikh Omar Talla, daal di ci àddu bu baax a baax ne Sénégalais yi kenn mënu leen nax, kenn mënu leen a fonto, te kenn mënu leen wax loo xam ni duñ ko mën a dégg, ndax kat loo fi wax lu nekk dégg nañ ko ba pare. Daanaka ci loolu sax moom Cheikh Omar Talla di xamle jamono guñ toll nii mën nañ ne li jëm ci ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck, ci li nga xam ne moom la bindoon ci ab téere, daal di xamle dina génn, waaye téere boobu ba léegi ba tey ba suba ba gannaaw suba. Ca loolee sax Cheikh Yérim Seck moo fi taxawoon xamle bu baax a baax ne kii la di Ousmane Sonko wala ak i naataangoom àdduna neex mu ngi ko bañ a nekk président de la République ci mim réew di Sénégal, ndax kat ke borom sikkim kenn du ko jox mim réew, rawat na ñi nga xam ne amuñu expérience benn yoon ci ab nguur. Daanaka muy xamle bu baax a baax ci kooku la jamono moo signé woon, daal di xamle moo waxoon daal ne rawat na ñenn ñi nga xam ne ñoo di taxawaay bi amee ak xeex taal kaa leen dee rek kaa leen rey rek la, te ñun réew mi Sénégal dañ kenn du ko di yore di loolu. Te loolee sax Cheikh Omar Talla xam ne bu ñu kenn nax te bu ñu kenn fontoo, ndax kat caaf gu ñu bom boxoñ ak caaf gu ñu boxoñul Sénégalais xam nañ ko bu baax a baax. Daanaka Cheikh Omar Talla lu mu waxul dakaa fàtte ba loole sax mu ngi def li nga xam ni moo di di tooñ ne man damaa xëy dëgg sama nopp yi du am benn sonore bu ciy daw muy bin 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 bin. Mu nekk mbir bi nga xam ni kon nag bin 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 boobule daanaka jamono guñ toll nii ci réseaux sociaux yi, internet, foo dem rek bin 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 boobule moo fi daal di wëy di wëyal bu baax a baax. Te loolee sax Cheikh Omar Talla daal koy jàppe du lenn lu dul gis nañu bu baax a baax ki la di Cheikh nga xam ni tey moom Cheikh Yérim Seck dafa nekk nit ki nga xam ni saa su ne génnam ak waxam lépp daf koy teg ci timeline, da koy calculer bu baax a baax, ndax li waral ni mel du lenn, moom xam na heure muy génn heure sénégalais yi, te xam na heure bu muy dugg tax heure sénégalais yi, te xam na heure bu muy waxee ci heure sénégalais yi, ndax kat saa su ne dafay gis ni saa bu génnee wax ñëpp dañ koy daal di xaar, ndax kat dañuy yàkkamti. Te loolee nekk ni ki nga xam ni saa su ne sénégalais yi kenn jox ko crédibilité, ndax li waral ni mel saa su ne amul benn waxam bi nga xam ne mën nañ cee dóor sa doom. Saa su ne moom day xam ne ni moom Omar Tall di wax ni ki la di Cheikh Yérim Seck saa bu waxee saa su ne mën nañ ne ak ñenn ñu mel ni ñoom dañuy gis ni wax gi le kenn du ci dóor doom, waaye tamit wax gi le du tegu ci benn yoon. Te rawatina saa su ne soo waxee li te wax tey ak sa wax démb mën nañ ne dafay uute bu baax a baax. Loolee dafay nekk mbir yi nga xam ni ci penc askanu Sénégal gi le da ngay dem ba dootee du am benn yoon crédibilité. Daanaka ñu bëri sax fii ci organe de presse dañ dem ba ci kanam ana amaana ñu bëri nañ tëj, te rawatina sax ñi nga xam ne ñoom lañ doon jox suñu xaalis ci ay intérêt ci leen ñi nga xam ne ñoom ñëpp le mën nañ ne amuñu benn yoon organe de presse bu dëgër, wala kat mën suñu leen xamee ci dara. Tey ji ñuy jël suñu alal ONAS boobu la di leen ko jox. Tey mën nañ ne sénégalais yi dañaa yeewu yeewu gi nga xam ni gouvernement bi yees bi le soxlawuñu dara lu dul jub jubal jubanti, jub jubal jubanti boobu le mën nañ ne yet bi le di mën a dal ci kenn ku nekk, waaye nag jamono guñ toll nii amatul kenn ki nga xam ni mën naa jóg pour nax ñi nga xam ni ñoo di sénégalais yi.